Waxal Waxal lu la neex.
Léegi Cheikh Omar. Léegi ñaan man léegi man maa la ñaan.
Waaw.
Léegi yow.
Waaw.
Léegi yow.
Waaw.
En tant que humain.
Waaw.
Je te parle entre doom ak doom.
Waaw.
Est-ce que yow Cheikh Omar Talla, journaliste qualifié, chroniqueur qualifié. Est-ce que yow mës ngaa toog nga ne Azoura mii lim def nii war nañ ko ci tëj, boo nekkul naa fekk rek?
Déedéet.
Waa kon Cheikh Omar, Azoura bu génn ne man wax dëgg Yàlla ki fi nekk man damaa seexlu tudd turam. Waa Cheikh Omar, man awma droit ne man suñu maire bii bëgguma ko.
Boobu moom Déglu ma, boobu moom Boobu moom lu ñu la ci def lu damaa toog ma ne lii mënuñ la cee toog parce que tuddoo tur, waxoo kenn.
Bëgguma kaa tudd. Non Cheikh Omar,
Léegi nag comme nit ku lay wut nag, nit ku lay wut nga gis nga kuy tëru, kuy teggee ko man. Wolof Njaay nee na kuy tëru kuy teggee ko man. Te am na loo xam ne du fii laa la koy waxe, dinaa toog ak yow ñu waxtaan, parce que lenn laa la mën a xamal ci communication: ne communique jamais quand tu es en colère.
Non Cheikh Omar, loolu weesu naa ko.
Non, da ngay toog parfois nga nekk ak sa jabar sax mu def la dara nga mer, ci biir mer bi mën nga wax sax benn kàddu boo xamante ni moom la ñuy jàpp, du ñu jàpp li nga wax yépp ci lu baax. Moo tax foofu laay waxee ak yow. Je te dis pas nga noppi, continue à parler, parce que wax moo tax nga egg fii. Li ngay def moo tax.
Cheikh Omar, barki Seydina Mohamed, damaa ragal suma fit bi ni muy doxee. Man suma fit bi ñemewuma ko.
Waaw, léegi nag fit bu ëppee dof lay doon.
Su bëri nag ñaar ñii ñoo ko wàññi si man, ñaar ñii ma wax la ko tey, barki Sëñ Touba, ñaar ñoo ko wàññi si man sama fit ni muy doxee, sama fit bi ni muy doxee nii, ñaar ñoo ko wàññi, muy Ousmane Sonko ak njabootu Ousmane Sonko yi, mooy sëñ Ousseynou Laye ak ñoom Abbas Fall ak Mais mën na ma waat ci Sëñ Touba damaa ragal sama fit bi.
Mais yow am nga fi lu daw yaram. Yow yaa fi am yow yaa fi am nga dem kaso. Ousmane Sonko jiite Sénégal, déglu ma rek, Ousmane Sonko jiite Sénégal, waaw, déglu ma rek, Ousmane Sonko nekk premier ministre, jiite 18 millions de Sénégalais. Ñaata Sénégalais ñoo dugg kaso, Ousmane Sonko demul seeti leen? Ñaata nit la ñu jàpp kaso, Sonko jëlul tànkam dem fa? Yow kese cundung yaa ko am.
Xam nga li waral loolu yow?
Waa def may ma rek, may ma ba mu pare nag.
Dama lay laaj, xam nga li waral Ousmane Sonko ñëw seet sama si kaso bi?
Waa léegi dama ne waaw, may ma ba ma eggal li mu bëgg a wax.
Waa léegi dama la bëgg tijjil un brèche. Xam nga lu tax Ousmane
Balaa ngaa mbéj sàmba nga xam la gémmiñam du wëlis.
Waa léegi acca bismillah.
Ma ne soo ñëwee Ousmane Sonko nekk premier ministre, 18 millions de Sénégalais yi kenn amu ci, am nañu feebar hôpital amuñu ko, ñi tëdd ci kaso bi dañ faa bëri. Xam nga ñaar personnes ñoo nekk ci kaso bi? 13 000 personnes. Moom premier ministre Sénégal, benn nit la dem wut permis ñu bind si Azoura, mu ñëw rang ko ñëpp ñëw fekk la ba foofu.
Waaw.
Déglu rek, bi mu la fekkee, xam nga man fekkewu ma ko, yow yaa génn nga ne Ousmane Sonko lii la la ñaan, loolu Sonko ñaanoon la, loolu laa lay ñaan. Waxal lu la neex, waxal ba teppeeku, wutal ay missile, wutal ay bombe, mais chaque jour dans ta communication, évite de faire des erreurs. Un benn ñaareel bi, boo amatee mer ba futtu, toogal ba nga naan ndox ba giif ba pare nga ñëw wax ci dal ak ci xel. Man foofu laa wax ak yow. Li ma la wax nii nag, yow magum jëmm nga, doo xale. Bi ngay ñëw di engagé wu di yor sa drapeau, tàggoo kenn. Li nga dund yow yaa ko xam, li lay naqare yow yaa ko xam. Mais éviter, moi je te le dis en tant que frère, en tant que communicant, ne communique jamais quand tu es en colère. Phrase boobu bind ko sa buntu kër wala sa buntu néeg, nga ne man Azoura, je ne communique jamais quand je suis en colère, parce que quand tu es en colère Waaw, laaj ma lu la neex.
Waaw Cheikh Omar, mën naa la laaj benn question. Lan moo reyam Lat Joor Jóob, lu ko rey?
Lat Joor?
Waaw.
Daa xare ba dee.
Man na damay xare.
Waaw.
Man si xare laa toll de.
La même chose, génn ci li nga nekk.
Lat Joor bi mu demee ci Sëñ Touba.
Waaw.
Sëñ Touba ne ko kaay bul dem, toogal ma aar la, aar sa njaboot. Lat Joor da ko ne sama wax jiitu na sama kàddu jiitu na Sëñ Touba, du wax sax nit di wax. Ji nga bu ma waree dee.
Léegi Lat Joor daa bañoon conseil, moo tax Lat Joor daa bañoon ku ko conseil, Sëñ Tuubaa
Waaw, man bañu ko ma conseil de. Xamal laay bañ man, xamal laay bañ man, bul wax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Azoura bul wax. Man moo bul wax rey nga ma.
Waaw, d'accord.
Azu, na nga def?
Azoura bul wax.
Azu, si loo ne?
Non, man damaa xeex Macky Sall ba mu jóge fi, kon nag ki fi nekk moom mën na ma wàcc Sëñ Tuubaa, bu jaree ma jox ko suma ruu gii, dinaa ko def.
Waa Azu fay ma bokk, na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Waa Mama Diatta, naa def, yaa ngi ci jàmm?
Sa mbaxane bi tam dindi ko, sa mbaxane jaagaru guro bi tam dindi ko yow.
Waa yaa ngi ci jàmm. Sëñ Omar. Sëñ Omar, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Sëriñ Ousseynou Laay, nuyu naa la, Laay Maxtaar Alassane ak Seydi, maa ngi lay ziar.
Waaw kay.
Fay naa la bu baax, mama.
Man la Mama Diatta, sama beneen compte mag bi dañ koo sàcc, moo tax amatu moon sa abonné.
C'est vrai, c'est vrai.
Ça va, yéen a ngi ci jàmm? Fatima, Fatima, nuyu nañ la. Azura, wallahi li la Sëriñ Omar wax ak ay dëgg. Barke yonent Yàlla Muhammad, xam nga yow.
Man xaaral ma la Mama Diatta bu ma Mama Diatta, man bu ma naree, Mama Diatta, man bu ma naree noppi man, wala ma nar a noppi, wala ma nar a man ragal, man ma toog poos côté gii, toog bañ a wax, fay sama connexion, fay sama lépp, dem jaay leneen, wala ma toog noppi.
Non, déglu ma booy.
Man bu ngeen ma war a wax yéen, ma war a wax sama wax ji di ni def ko, ma war la wax man sama dëgg gi, man ma bañ la ko wax. Man dam barki Serigne Touba Mbacke, fekk sama yaay fu mu toog na ko yaay jëlal rendi ma. Mama Diatta, yéen ba leen seen caaxaan yéen nekkee.
Waaw, yow yaa war a bàyyi sa caaxaan bi nga nekkee.
Déedéet, yéen da ngeen di caaxaan.
Déglu ma.
Yow Mama Diatta, amul loo yekkul Macky Sall. Yow bés doo, yow Mama Diatta, yow boo nee da ngaa ragal yow ki fi ne, kon Mama Diatta, yow dëgguwuloo yow.
Man moom ragal bokkul ci man, ndax sama yaay jurul ragal.
Voilà, kon nag Kon nag non Azura, non, c'est que c'est-à-dire non, del defee nii, del gone ginnaaw, booy sango del bombo ginnaaw, del wengo.
Naa dinaa leen dagg yéen ñëpp pour intervenir ci benn une minute.
ayca bisimilah Bisimilah, bisimilah.
Je pense que yéen ñëpp yéen a bokk même wax bi ngeen di wax.
Man ma bàyyi wax, man ma bàyyi, man bés bu ma bàyyee man wax li ngay wax.
Waa, da ngay déglu nag.
Waa léegi déglu kilifa gi.
Da ngay déglu, da ngay wax ba léegi boobu ba léegi yéen a ngi wax, ma ne pat par sagesse, déglu ma, bu ma dagg. Yow li ngay wax, yaa ngi say droit, da nga am droit wax te nangul naa la ko, da nga am droit xeex, nangul naa la ko, te kenn du la noppiloo. Loolu moom kenn mënu ko, kenn amul maqaama boobu. Cheikh Omar Talla li muy wax dafay fekk si yow li ngay wax, waaye da nga toll foo xamante ni nit ñi dañ la bëgg. Doo nitu ordinaire. Yow xëy na mën nga bañ a xam buñ la jàppee nan lay def si nit ñi. Man maay gën a sonn ñëpp. Gis nga buñ ne Azura am na problème, ay nit dañ may wéef ay 10 000, ay 2000, ay lu nekk lañ may yónnee te duñ la xam c'est Adama ak Awa.
Exact.
Donc quand ils te disent ça, c'est juste que pour nga xam ni nekkatoo Azura simple Azura, non.
Ah, très bien, fa laa doon ñëw. Mais ñëw nga.
Te Cheikh Omar Talla wax na lu intéressant. Ñu bari jàpp nañ leen fi Sonko seetiw leen. Kon buñ la jàppee mu dem seeti leen, c'est parce que biñ la jàppee yow, adduna bi moo doon toj, patriote yëpp ñoo am lu leen naqari woon. Kon foofu lay waxee, juste que pour ngay gën a am
Man patriote yi ñoo ma njëkk a saraxe.
Waa, déglu, déglu.
Sëñ Ousseynou Laye, doguma la, Yàlla bu la.
Déglu.
Déedéet, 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 da nga koy bàyyi mu, da nga koy bàyyi mu wax.
Bul changer débat
Da nga koy bàyyi mu wax.
May déglu.
Yéen patriote yi, yéen a njëkk a jël vidéo bi nan ma dañ ko dem jàpp.
Waaw,
Yow benn si yow Mama Diatta, yow mii benn si yow dafa laay ne nañ ko jàpp.
ci patriote Sotti.
Yéen patriote yi, yéen a ma njëkk a saraxe.
D'accord, ma da nga koy bàyyi mu wax.
Sama jàpp bii Sama jàpp bii, yéen patriote yi, yéen a ma njëkk a saraxe naan procureur na ko jàpp.
Déedéet. Déedéet. Déedéet, Saraxew ma la de.
Nga naan ma yéen patriote yi, yéen a njëkk a saaga suma ndey.
Ñun saraxew ñu la, dañ lay wax dëgg rek, mais saraxew ñu la, dañ lay wax dëgg.
Yéen patriote yi, Yéen patriote yi, yéen a njëkk a saaga suma ndey.
Wax la dëgg ak saraxul ak saraxe la du benn.
Lan mooy wax dëgg? Yow Mama Diatta, yow loo saagul, yow Mama Diatta, yow la nga saagul Macky Sall bu ma ko génne suma laam bii, man maa ngi ci kaso bi ba léegi day génn gu ma. Mama Diatta. Mama Diatta bi nag la ko.
Loolu dëgg la, weddiwu ma Man weddiwu ma mais c'est pas la même, c'est-à-dire que yow da nga jege Sonko.
Waaw, ila ko Mama Diatta, ila ko Iñama la ko fo ma ja gejelo a jakka mo a jakka mo la ko.
Boy.
Waa léegi doo déglu Serif, yow amoo benn taalibe du li laay waxati yabaate.
Sëriñ, waxal, jëlal wax ji, jëlal.
Ah, kat
Ousseynou Laye
Ma ne daal, en tout cas man li may wax, li nga wax noonu sànq, man d'accord naa ci yow, kenn du la noppiloo. Xeexal sa xeex ci fulla ak fayda, mais ak responsabilité. Xeexal sa xeex mais ci fulla ak fayda, mais ak responsabilité, c'est-à-dire nga sóor ñi nga xamante ne ay mag lañ, bëgg la, nekkuñu Sénégal, surtout diaspora bi.
Exactement.
Te diaspora bi ñu la jàppee ñëppay feebar, ku nekk may woo, mais am nañ droit ne la booy wax nga moytu, c'est-à-dire mën nga wax say dëgg mais nga bañ a moytu.
Yow ak Alassane. Yow ak Alassane pare.
Loolu ku la bëgg rek moo la koy wax et c'est la vérité.
Dëgg la. C'est vrai.
Voilà.
C'est vrai.
Maintenant, le reste moom, tu as le droit de dire ce que tu veux, mais tu le fais avec responsabilité ak dal. Donc loolu y a rien de mal quoi.
C'est vrai.
Cheikh Omar, xam nga respect bi ma la jox moo tax ma ne la sa intime conviction bi nga wax dama koy nangu.
Voilà.
Message bi nga ma adressé man dama koy jël. Maanaam sama maam mu ne ma ki ëpp xam-xam si xale yi mooy kii xale bi nangoo déglu.
Ndax déglu naa la, bul ne li nga wax dégluwuma ko. Waaye dama lay wax man ci samay biir wax, ma ne la man Cheikh Omar, man combat bi may mëne nii du Ousmane Sonko moo tax ma koy mëne, ndax dafa jiitu suma juddu. Xam nga fii nit am na fi ay milliards te siwut, nit am na fi lu ne te gàññe te kenn xamut ko. Waaye dafa am loo xam ne man dafa nekk suma deret, dafa nekk suma deret.
Man maa ni 400 laa yor.
Min ko mi Haalpulaar, Cheikh Omar, min ko mi Haalpulaar, nee na ko Haalpulaar. Te yow xam nga bu baax Haalpulaar yi buñ xasee Haalpulaar laa la wax de, waxuma la Haalpulaar yi, Haalpulaar. Min ko mi Haalpulaar.
C'est que yow Sa sang moo tàng, yow sa sang moo tàng.
Man sama deret même bu nekkul dafa tàng sax.
Moo tàng. Waaye lu sa deret tàng tàng tàng, dafa am loo xamante ne daf laa war, am loo xamante ne waru la.
Man dama am lu ma mënuma Billahi Cheikh Omar, man ça me fait mal. Ah, ñu ne jàpp nañu Azoura, yéen ngeen jàpp ne man jàpp bi may jàpp daf ma ne wala fa nekk suma yaay.
Waaw, mais modéré léegi langage bi léegi, sa langage ngay modéré léegi, da ngay modéré sa langage.
Ma jël may ma tuuti, may ma tuuti. Est-ce que yéen da ngeen jàpp ne Azoura mu ngi war dem suba tabaski, jàpp nañ ko, est-ce que loolu dafa nekk suma yaay? Man nekk di jël yàpp suma xar, yàpp samay lépp. Suñu Ousseynou Laay mii nii bi may dem si guddi gi laa ko woo téléphone, ñu xëy ñu ne jàpp nañu Azoura, tabaski yàpp lépp. Sëñ Ousseynou Laay tabaski wul, keneen ak keneen, yow Cheikh Omar Diagne am na lu métti, keneen la même chose. Mais suma yaay bi ma jur man, est-ce que da ngeen ma gën a bëgg suma yaay? Suma yaay moom mi toog, ma tàgg ko ne ko maa ngi ñëw Kaolack. Li may wax, barki Serigne Touba Mbacké, billaahi amul. Toog naa ay kilifa yu nekk kilifa si réew mi ñoo xam ne kenn xamul ne xam lu ñu doon wax, ñun mooy yow yaay cible bi, parce que boo waxee dañuy jël sa wax ji jàpp ne da ngaa wax te waxuloo. Li ñu bëgg mooy naqaral Ousmane Sonko. Waaye nit koo xam ne da ngaa génn wax, wax ji ñu fi wax ni mën nañ xëy suba, ah, gars yi dagg ko envoyé ko pour commissaire wala procureur, procureur ne waa nangam tax nga wax li. Nit ñu bëgg ku la bëgg a jàpp yow, man awma ku la bëgg a jàpp dañ lay jàpp, dañ lay jàpp.
Léegi la joor laa lay
Jàpp maab tey rek la ñuy jàppee nit. Jàpp maa tey jàpp ci kenn ci légalement, illégalement lay jàpp doomu aadama yi, illégalement.
Léegi yaay la joor, léegi la joor.
Wax dëgg Yàlla. Azoura gars yi xam nañ loolu, xam nañ ne jàpp ñu jàpp Loolu moom xam nañ.
Man damaa bañ Man damaa bañ Cheikh Omar. Cheikh Omar, waaye Cheikh Omar, man damaa bañ ba tudd ut tur nekk fi nekk man du ma ko tudd, ut beneen tur. Ñoom ñooy jël naan waa moom nga wax. Lan lay jàppee Lamine
Waruñu la ci war a jàpp moom, loolu moom ñun ñëpp a ko kaas kenn loolu moom loolu moom waruñu la ci war a jàpp.
Wala Mais Cheikh Omar, Cheikh Omar.
Dëgg Yàlla. Kenn waru la ci woon a jàpp, mais Sénégal moo tëddee tëdd moo tëddeewul tëddee tëdday njaaxaanaay.
Omar.
Léegi daal waxtaan bi yëpp, man damaa ñëwoon pour waxtaan ak yow ci penc mi. Tey bëriwul kuy def live autant de personnes di la suivre. Mu neex la, mu naqari la, sa tur bi siiw na ba pare. Azoura sax benn la am Sénégal, comme Gloria, benn nit moo fi tudd Azoura. Am nga foo egg léegi nag, am na foo toll foo xamante ne da nga koy capitaliser. Xam nga Waaw, may ma waay.
Cheikh Omar. Di nga wax dëgg la de, mais Cheikh Omar, man patriote yi ñoo njëkk a saagu suma ndey. Patriote yi bi mu fi taxaw naan leen kii baaxut ak ñoo fi njëkk a génn di ma taf naan nañ ko jàpp ci kaso bi, nañ ko jàpp nangam, anamu tey. J'ai raison, dama am dëgg seen kaw.
Waaw, xam nga man Xam nga man ma gis la nga dem ci tool di bay, wala ma gis la nga dem wane yeneen affaire yu positif, parce que am nga potentiel bu nekk ci yow.
Dama am dëgg seen kaw.
C'est-à-dire il faut juste que nga canaliser wu. Xam nga canaliser, tu as beaucoup d'énergie, li nekk ci yow dafa bëri, il faut nga canaliser ko. Loolu du Chérif moo xam nga ku nekk ak ni la Yàlla bindee. Xam nga Chérif a ngi nii, tuuti lay wax. Chérif du siggi sax xool nit, parce que nit ñi bokkuñu. Man dama am tempérament, man damay dem plateau, xeex naa plateau.
Mooy maa la gën a tàng fuuf.
Xoola, def naa émission, waa ji wax ma lu ma war a wax. Xaaral.
Azura, Cheikh Omar xanaa xamul sama tempérament.
Waaw, mais xam nga yow ku nekk ni la Yàlla bindee. Xam nga yow nit bu la gisee ni nga sëggee kuul noonu, am nga sa saay-saay denc nga ko. Man dem naa fi plateau, pare plateau, du benn du ñaar du ñett, émission bi pare, waa ji di ma jox loxo, ma dugal ko ku du problème. Barke alxuraan, toog ci plateau, Ndaak Mbàkke moo ñu invité, waa ji wax ay waxam, plateau bi jeex, mu ñëw di ma jox loxo, ma dugal ko ku. Def naa fi débat, nit ki pare li yor café Touba bu tàng, ma jël ko xëpp ko, parce que parfois deretu booy Pikine bi kii ma. Mais looy gën a dem di gën a jàng ci sa expérience, parce que nit matul. Nit koo gis nit la, nit koo gis dina am faiblesse. Mais dama la wax sànq benn wax pour nga bàyyi ci xel. Li ngay def, c'est de la communication. Mbaxane bi nga jël wengal nii sax, c'est de la com.
C'est pas le moment quoi aussi. C'est pas le moment.
Merci. Quand tu es colérique, quand tu es colérique, ne communique pas.
Pas le moment.
Wax nga ko, ñetti booy ñu jàpp ni lan lañ fa wax, dañ fay tudd turu nit, dañoo toog di ñaanal nit. Ku mu neex mën nga toog nga ñaanal. Su ma neexee ma toog ma ñaanal entraîneur u nu mu tudd Alan, ma ne Alan yàlla na paralysé wala yàlla na dee, mais tuddoo kenn. Mais ñoom donte tudduñu kenn, mais wuti nañ leen. Loolu ma la wax nag, Yow yaa koy jël en toute responsabilité. Tu le fais avec beaucoup d'intelligence. Tu as tous les moyens pour le faire. Am nga loo war a wax, am nga noo mën a waxee. Boo waxee dinañ la dégg. Wax bi da nga koy segg, da ngay nekk nante. Waaw, loolu laa amoon lu ma lay wax. Aussi simple.
Azura, taw bi dafay continuer foofu wala taw bi jeex na?
De yow, fii Oustaz lañ toll, fii mu ngi taw, fii mu ngi taw, taw bu ngande sax fii nii, taw bu rëy. Fii day taw, fii day taw de. Xam nga dañoo jege Ziguinchor moo tax.
Xoolal kii di bind ay saa bakata ay ma siitu dañuy laay waxat dañ baaxul quoi.
Waxal Ousseynou Laye, waxal.
Kilifa gi
Baye Mokhtar, waxal, ñu ngi lay déglu.
En tout cas
Après man ma jàllale sama kàddu balaa may dem.
Ñun daal li ñu focus nañ focus ci li ëpp solo.
En tout cas moom li may wax rek
Sonko nekk président 2029 mooy suñuy objectif, mooy suñuy ambition.
Incha Allah.
Na patriote yi gën a taxaw.
En tout cas en tout cas
Non, bàyyi ko mu yeggali, bàyyi ko mu yeggali Azura, après man ma jël nga ma, après ma bàyyi la, man maa ngi si liggéey moo tax.
Njaayum carte yi. Nañ focus ci njaayum carte yi, focus ci massification yi, xale yi war a dem, primo votant yi war a voté ji, préparé bu commission bi ubbee Ñu dem bind ji, waajal élection yi.
Man Azura mooy sama candidat de, na leer. Man Azura mooy sama candidat.
Man daal loolu mooy sama dénkaane. Patriote ñu gën a takku, parce que ni ñu déterminé woon diggante 2021 ba 2024, tey la gën a mën a taxaw, parce que dañoo nekk ci guddi yoo xamante ni guddi yu doy waar la, ndax tentative yu bari na, te am na ñoo xamante ni dañ leen di jàpp ci seen vulnérabilité. Waaw, am ñoo xamante ni ni ñu gis ni ñuy comporté woo di bàyyi parti bi di dem ci yeneeni parti, li ko waral du leen lu dul jàpp nañu ni seen wërsëg bu am na dafa am quoi. Parce que dama ci gis koo xamante ni dañ dafa bett ñu bari ci dem bàyyi bi mu bàyyi Pastef ak li mu si daj, dem si kaso, ñu nommé ko fanee passé mu dem. Biñ koy woo fii sama kanam la, sama kër yarga si doy na seede, mam parti mi ngi fi woon, et cetera, ak ñeneen. Biñ koy dafa ne carrément su ma bàyyiwul Pastef dem, su ma bàyyee, su ma continuer Pastef ñu dàq ma, nan laay def ba fay sama appartement, nan laay def ba am du may dundee? Ma ne non, attends, mais kii, est-ce qu'il s'entend parler? Ñaata at nga dund ba egg si 2024, dem nga fi kaso? Wa ma min daabatin fil ardi illaa ala llaahi rizquha, wërsëg Yàllaa ko yor. Nga dund ba toll ni nga toll, décret dab la, nga dem ba si digg bi, mu jaral la nga jaay sa ngor, ndax jàpp nga ni buñ la dàkkee dootoo am looy fayee sa kër, dootoo am looy dundee sa njaboot. Loolu gàcce la. Donc kon Yàlla dimbali nañu, am na si ñoo xamante ne ñu ngi continuer di ànd ak seen ngor, nañ continuer di leen gën a sensibiliser ci loolu, parce que des fois tubaab dafay faral di wax ne la révolution mange ses hommes. Day am, il faut mu am ñoo xamante ne ñu nangu sacrifier wu ngir affaire bi mën a egg foofu. Cheikh Omar Talla wax na ko, Azora wax na ko, ku mel ni man wax na ko, keneen ak keneen, mama wax na ko. Li ñuy xeex ni du suñu ay njëriñ yu yoo xamante ni njëriñu personnel, ay intérêt personnel la. Dañ ko def pour l'intérêt général, dañ ko def pour suñu ay doom mën a jëriñu si ëllëg. Te Ousmane Sonko, Yàlla dimbali nañu, may ñu ko ñun Sénégal. Je vous donne juste un petit exemple. Dama dem Paris, war a dem Londres. Cheikh Aliou Bey doy na ma seede, ndax deuxième fois bi may dajeek moom ci salle de marque ba boobu, restaurant boobu ñu toogoon, deuxième fois bi dama koy nettali, daaneelaguma kama ko doon wax ñëw. Dama doon dem Londres, toog ci benn restaurant di lekk, benn Malien ñëw, ni ma gisee ma solo, mu ne ma: "Mais vous êtes Sénégalais?" Ma ne ko, mu ne ma: "Où est Ousmane Sonko?" Ma ne ko, je lui ai répondu que Ousmane Sonko, il est au Sénégal. Mu ne ma: "Ousmane Sonko est une chance pour l'Afrique. Nous qui sommes ici en France, nous connaissons sa valeur, donc faites le maximum pour le protéger." Man, après, je me suis posé la question: comment une dame peut me dire ça? Ensuite, elle n'est pas peut-être de base au Mali, mais elle est en France. Alors pourquoi mu wax ma loolu? Après, je me suis dit que c'est comme ñii ñoo mën a bàyyi xel Ousmane Sonko masamala ñun ñi nga xamante ni ñoo dëkk ak moom Sénégal. Ma lekk ci restaurant ba pare, nekk moom moo nekkoon responsable bi. Ba pare di fay sama addition, mu ne ma bu ko fay, c'est gratuit grâce à Ousmane Sonko. Carrément loolu ma wax, barke Alxuraan. Yàlla mi dara tëwul, ñuy dox jëmi jamono ba même endroit bi ma daje fa ak Cheikh Aliou Bey. Fi ñu toog ma koy nettali scène bi nu mu amee. Ñu toog tuuti rek, ndaw si ñëwaat. Barki Alxuraan, keroog tamit fayaatuma addition boobu. Kon am na ñoo xamante ni bu ñu Sénégal, c'est dommage que des fois dañuy am, dañuy bàyyi li ñu am di wëri li ñu amul. Sénégal loolu moo ñu dal. Yàlla nag may nañu koo xamante ni mosuñu ko gis ci histoire Sénégal. Te li mu wax démb, ku ko seetaan xam ni Yàlla cëral nañu cër boo xamante ni du lu ndaw, parce que daf ko waxoon en 2014, 2016, ne def naa 15 ans impôt et domaine, ku mos a gis dërëm bu ma mos a jël, génn nga wax ko. En tant que premier ministre, sur ces fonds là, ñëpp gis nañ ni mu ko justifié démb. Te bettuma, bettul kenn tamit ci Sénégalais, mais dafa jafe. Waaw, c'est que moom moo mën a bàyyee privilège am, bàyyee léppam, te mu bu sëkkatoon. Te dem bi muy wax ci affaire patrimoine, wax li mu déclaré, te mu wóor que ni Sonko bu soxla woon tey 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 2 milliards, mu ne moom la soxla, patriote yi àdduna yëpp dajale ko jox ko ko. Yàlla may na ko cër boobu, loolu cëru suñu borom la.
Gasama, Gasama, man soxla ma xam-xam. Xam-xam da nga koy jox sa baay, moo yor xam-xam. Sonko sa baay jëlal yaa sa baay.
Mais Yàlla def na ni Mais Yàlla def na ni moom intérêt Sénégal moo ko ñor. Da wax na ni man ku ma joteel Sénégal moo ma jotee, moom moo mu booleeg moom. Kon nag ku sacrifier loolu, sacrifier ay intérêt am, sacrifier ay privilège am, génn ENA, ñu dàq la, nga dem ñu lay teg yoo xamante ni amaana keneen ku mu doonoon yow nga bàyyi. Am na koo xamante ni fii lañ ko doon teg ay métit muy jooy. Démb gis nañ ko ci télé bi, mu naan ko xamul président wala ko xamul doole président moo koy songu. Donc kooku déjà psychologiquement yow amatul benn courage yu taxaw xeex ay dëggam wala xeex ay droit am. Kon quand on a un Ousmane Sonko boo xamante ni li muy xeex pour Sénégal yëpp la, je pense que ñun ñëpp dañoo war a boot ci ginnaawam, mu bañ ñu gën a gore. Mën nañu nag sut ci ay may, parce que inna fadla bi yadillahi yu'ti man yasha. Yàlla mooy def nga neen si
boole ko nga dem wuyu sa ndey sa baay.
Waaye man dama jàpp ne ka nga xamante ni Yàlla may na ko loo xamante ni ñun peut-être egguñu ci niveau boobu, mais ngor kenn mënul war a gën a mën a gore sa morom. Ngor googu mu woon Sénégal nag ba mu jaral ko muy dund yenn yi ngir Sénégal egg si fenn fi. La preuve, bi mu jugee fi mu nekkoon tey, Sénégal ñëpp a ngi coow ci yokk gi ñu yokk carburant. Ñii nii ñi ngi coow ci ñeneen ñiy jóge ci yeneen i réew di bañ a respecter peut-être normes yi nga xam ne lañ war a nekkee ci réew mi. Bi mu fi jóge te yàggu fi. Donc déjà ñu ngi koy jooy en tant que premier ministre, demaguñu fenn. Kon kooku li ñu war a focus, lim ñu jaraloon démb nañ ko jaral tey ci fulla ak fayda ak dogu, massification bu mat sëkk. Ku si nekk jël mbir yi def ko si yëfu bopp. 2029 ñu yóbbu ko ci palais présidentiel, mu jël réew mi, génnee Sénégal ci góote yu mu ne.
Waaw.
Loolu la ñu war a focus mooy yokk.
2 minutes rek ma wax la. Da ngaa wax lu am solo, nga ni la révolution masse ses hommes. Waa France gi ñuy dem, dañoo jékki-jékki rek France baax.
Non.
Pour France baax, guerru France ak Allemagne, nan la français def? Dañoo jëli woon suñu maam tirailleurs yi. Lan moo leen rey? Bu fekkoon dañoo ragal wala ñu noppi wala ñu leen di xoxotal, duñ dem ne ñoom ñu ngi engagé pour dem France fee pour soutenir leen. Kan moo nekk si live bi fii nii? Na ma wax kan moo nekk si live bi fii wala bàyyam bu neew si live fii ku bëggul dem États-Unis wala Angleterre te ñoom dañoo xeex. Bu fekkoon ab noppi moo leen ko may wala ku buñ noppi woon ñoom, est-ce que dinañ am loolu? Est-ce que bu fekkoon dafa am seen doom yi ñu xeexoon pour États-Unis rafet, pour Angleterre rafet, est-ce que bu fekkoon dañoo noppi woon, fekkoon dañoo amoon benn bët bu ñu doon xof, est-ce que maanaam ñun seen réew dina defaru? Te pourtant ñi ngi bëgg a dem États-Unis, ñi ngi ut visa pour dem États-Unis.
Mais c'est pas la même chose parce que ki fi nekk ngaaka la.
Non, Mama Diatta, bu ma dagg, Mama Diatta, s'il te plaît, maa la ko ñaan. Ah, listen to me waay, s'il te plaît, listen to me rek. Ah, listen to me. Yow, barki Serigne Touba, Ñi bëgg na non damaa dem, mais États-Unis ba léegi, Mama Diatta, yow Mama Diatta, fi nga nekk fan la? Yaa ngi fan?
France.
Waaw, Mama Diatta, France bi nga nekk.
Waaw.
Est-ce que tey yow France bi nga nekk, bu fekkoon tey jii nii sunu maam yi demuñoon xeex pour jàppale leen pour ñu gagner Allemagne, est-ce que tey di nga am yow pour dem France? Dama laa poser question.
Non.
Voilà.
C'est pas la même chose parce que kii ngaaka la moo tax.
Non, mais Mama Diatta tamit, laisse-moi terminer, s'il te plaît.
Ok.
Léegi yow Mama Diatta, naka lañ mën a nekk si dans un pays ñu ne léegi le Sénégal dañoo bëgg mu développer, dañoo am benn leader bu tudd le président Ousmane Sonko, bëgg nañu mu ñëw jiite ñu en 2029. Léegi ñu ne non Azoura, léegi yow waroo wax, léegi booy wax da ngay xaar, da ngay mesurer parce que kii fi nekk da la bëgg a jàpp ak nangam nangam nangam. Est-ce que loolu c'est raisonnable?
Raisonnable.
Waaye Mama Diatta, yow ñaata yoon nga defal live Macky Sall sa àdduna loo xam ne maam tey jii nii man su ma ko defoon? Waa léegi Mama Diatta, Serigne Ousseynou Laye li mu wax moo ci nekk. Ji nga ku nekk defal la nga war a def, ki noppi na noppi, moom xeexam lan la, noppi na noppi. Ki nekk ci jumaa ji di ñaan ku Ousmane Sonko falu na def loolu. Ki nga xam ne maanaam day wax, wax ji bu demee ñi ci ñi koy déglu ak borom xel déglu ko. Man soxlawu maa am xam-xam, soxlawu ma am dara, waaye mën na ma wax Sëñ Tuubaa Ousmane Sonko, man maa toog moo si nopp mu ne man Azoura, man mu ne man de, mu ne man maa toog mu wax ma, mu ne man dama laa bëgg sama doom, yow sama doom nga, yow man maa la bëgg sama bopp. Loolu nag moom ñi ma naqare moom chaque jour dinañ dee. Li Ousmane Sonko li tax mu bëgg ma, man xaw ma ko, Yàlla moo ko def si moom. Man li tax maa ànd ak Ousmane Sonko, Yàlla moo ko di nga bés bu war a jeex rek day jeex, mais Yàlla na jeex ñu ne Azoura kat, ah wax dëgg Yàlla Ousmane Sonko dem na palais. Mais Mama Diatta, mais des fois je vois des gens, non Azoura c'est que bul may tànk. Man sëñ Ousseynou Laye mii musuma wax bul may tànk, musuma wax ne ma nangam. Xam li may wax léegi, jóg nga si lii, xool si ban étape nga war a dem, comprendre nga? Kon bu la man noonu laa mel. Man bu ñu ma jàppee si benn affaire, damay bàyyi xool lu gën a ngande loolu ma def ko pour ñu jàppal ma. Xanaa xamul loolu. Mama Diatta ragal bu di nga bu ñu ragalee xof barki Serigne Touba Mbacke, gars yi dañuy lekk Ousmane Sonko, dañ koy lekk, dañ koy dogotee def ko ci pan sànni ko. Mais heureusement Ousmane Sonko a des garde-fous. Xam nga la mooy garde-fou? Mooy nit ñi nga xam ne maanaam tey jii nii comme genre Serigne Ousseynou Laye bi, bu ñu jàppee ne jàppal nañu Azoura, wala bu fekkee ne am na benn problème boo am, ñu ne Serigne Ousseynou Laye wala am monsieur le maire Abbas Fall wala Birame Souleye wala tey jii El Malick. Mais ñun, nous on n'a pas besoin de poste. Mama Diatta, yow soxlawuloo poste. Lan la yow lan la Sénégal mën a defal lu gën a rëy kay nga juddoo Sénégal? Man lan laa mën a am, lan laa mën a am si sama àdduna ba ëppale ko ñi nekk di ñu seetaan fii? Ëppale mu leen dara, mais dafa am loo xam ne maanaam ci loolu laa débuté woon bi may wax. Man bi may commencé wax sama wax ji boobu, Facebook moo amoon, WhatsApp amul, WhatsApp amutoon, Viber moo amoon. Tey fii ñi fi fekkoon jamonoy internet dëgg, sëñ Ousseynou Laye du ma fen, jamonoy internet nga naan dugg di dagg di yoo xam nga baax Mama Diatta li may wax, internet nga naan dagg 100 francs di am heure. Ñun jamono jooju dañ doon commencé bind ci Facebook di wax jamono cyber, jamonoy cyber boobu amuñu boobu internet bi kër kër amul internet. Sëñ Ousseynou Laye mi xam ne li may wax, da nga naan fay 100 francs, 200 pour am heure, pour am 2 heures de temps, cinq, pour nga am 5 heures de temps. Mais ñun ñu daan gis ñun suñuy mag, suñuy frère, suñuy petit frère yi dem tukki. Mel na yéen dëkk yi ngeen dem dafa am seen i doom yu xeexoon pour ngeen mën a dem foofu, pour tey ngeen mën nekk à l'aise dem indi sa tey xaalis boobu ngeen fay gagné tey jii dafa amoon ñu dee pour dëkk bi mën a dox. Ñun Sénégal loolu lañ bëggal Sénégal. Ñun dañoo bëgg ñun dañoo bëgg man dañoo ñun dañoo bëgg ñun Sénégal ñun ñu ne ah diw ne dee na ndax da doon xeexal réewam. Mais non, diw dee na parce que dañ ko jàpp, wala diw nee na dañ ko tëj parce que dafa war a noppi, daa war a noppi. Azoura daa war a noppi parce que dañ ki fi nekk moo tax. Ñun amul lu ñu yàkkut. Yow Ousseynou Laye, sëñ Ousseynou Laye, yow xam nga ne amul lu ma yàkkut Macky Sall si kër àdduna si sunu Laye. Macky Sall, laa illah, Macky Sall dama tëg ba 4 heures du matin ma jóg di ko laay fal. Léegi ki fi nekk non parce que lan suñu ennemi la, non c'est que c'est-à-dire non ñam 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 ba boo waxee mayal tànk fii dañ lay jàpp, non nangam. Non vraiment yéen tamit nag déedéet waay. D'accord naa, eh damay d'accord de.
May ma 2 minutes bokk. Man Dama nekk ci liggéey, may ma 2 minutes.
Damay d'accord de. Mais nag Azoura Non Azoura da nga siiw, man xoolal man.
Waa léegi may ma 2 minutes Azoura, léegi may ma
Man xooluma loolu, man xooluma loolu, man xoolal ñoom ñoo xool ay siiw. Man sëñ Ousseynou Laye bi xam ne li may wax, barke Serigne Touba. Man su ma xool siiw maa ngi takk ay jaaro, takk ay ano, bënn sama baanaam bi wala bënn sama laamin bi wala def leen wala sol ay.
Waa léegi may ma
Man xool xooluma siiw. Man xamal lay xool, damay xool maanaam tey jii nii am na ñoo xam ne tey jii nii ñu ngi tëdd tey, mais buñ subaa am duñu am luñ lekk.
Man xam lan laay xool. Tey ji am na ñoo xam ne tey ji nii fanaan nañ ci courant, fanaan nañ ci clim. Te xam lan laay xool? Est-ce que man mi am yaay, am na ñoo xam ne tey ji nii gisuñ seen yaay suba, gisuñ seen yaay gannaaw suba, bu ñu xëyee la ñu war a def? Mais ñooñu yow tey ji nii nekk sa ginnaaw di la jàppale, di la xool, di la suivre, nga war a wax sa dëgg gi. Après ñoom ñu ne non non, Azoura fan daa noppi de, fan yii moom daa jënd maa fan jënd na jënduma ataaya, jënduma glace.
Léegi may ma benn 2 minutes.
Bu ma waree wax sama wax ji dinaa ko wax.
Waaw, d'accord, léegi may ma 2 minutes. Léegi Azoura, xam nga yow am nga droit wax.
Réew yi ngeen nekk dafa am seen i doom yu ko xeex.
Waaw, léegi déglu ma.
Dafa am seen doom yu xeex dee.
Waaw, léegi may ma 2 minutes.
France la même chose, Allemagne la même chose.
Allez, d'accord.
Angleterre bële dem leen ngeen seetaan, dem leen ngeen seetaan kii William Wallace, ngeen bindi William Wallace, ngeen dem seetaan.
Ñi xamuñu loolu, ñi xamuñu ko. Ñi xamuñu William.
Mais nag.
Ñu ci bari ay ngaaka lañ, du comprendre nga? Donc wuy ma, commentaire yi boo leen toppee dañ lay dugal parce que ils sont comme ça.
Non, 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 man.
Dañuy wane ne ñoom ci Sonko lañ bokk, fekk bokkuñu Sonko, dañoo divisé wu rek, voilà.
Doomu aadama c'est comme ça.
Léegi li ma la bëgg a xamal mooy.
Voilà.
Azoura, ñun ñu nekk Europe ñu ngi dëbb réew mi, yéen ñu nekk Sénégal da ngeen war a mel ni glace, loolay dëgg. Déggoo ma de? Ñun ñu nekk bitim réew, bàyyi leen ñun ñu dëbb réew mi, yéen ñu nekk Sénégal mel leen ni glace. Ñi leen ko Ousmane Sonko laajee noonu ngeen koy defee.
Yéen da ngeen ko yéen da ngeen yéen vous n'avez pas compris.
Rek Ousmane Sonko ne la leen noppi leen, maye leen pat ak organisé. Ñun ñu nekk ci bitim réew, bàyyi leen ñu dëbb ko, nañ ko dëbb ba mel ni suul ak bëggëj. Yéen ñu nekk Sénégal, glace leen, mel leen ni glace, sedd leen guy. Loolu mooy seen wareef. Ku leen ko waxul daf leen ragal. Yéen ñi ànd ak Ousmane Sonko, yéen ñi ko jege, ah, yéen maye leen pat ak organisé rek. Ñun yéen ñi nekk Sénégal mel leen ni glace, jeex na. Tàngaay ak leen di bëgg a rey, ngeen bëgg a yokkaat encore beneen tàngaay, fan ngeen jëm? Nañ waxante dëgg rek. Li am solo ba am solo mooy Sonko nee na leen maye leen pat ak organisé. Li ma xam daa bari. Kon Azu, dangaa war a mën a maye pat ak organisé. Bul waxati, bul waxati, même bu dara sax nga xool sa kilifa gi. Xool ci kilifa gi Serigne Ousseynou Laye mi lay ñaan.
Non, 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 mun na bañ a noppi na man waxuma ko mu noppi, mais naa ko na wax, mais na wax ak responsabilité.
Dalaa ragal. Mayel pat ak organisé. Temps yaa ngi ci tool bi di liggéey, di liggéey, di liggéey.
Ne ci tool beeg, ne ci paxum tool beeg, nekk ci ginnaaw tool beeg laa yemale.
Xanaa gisoo Eh, xanaa gisoo li ñuy waajal Paris?
li ma la wax.
Gisoo li ñuy waajal Paris xanaa?
Doome xaj yi booy noppee.
Gisoo li ñuy waajal Paris xanaa? Bàyyi la ñu dëbb Paris, bàyyi la ñu dëbb Sénégal, yéen noppi leen rek. Looluy dëgg. Maa ngi dem kilifa gi Ousseynou Laye, kontaan naa ci yow. Yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla wéral la, sàmm la, aar la. Ndaw nga, xale nga, waaye am nga jom, am nga fulla. Ñëw nga ànd ak Sonko mu sell mi, gëm ko, topp ko. Bu mel ni kii nag, kii béyu ndëpp la. Kii kenn mënu koo téye, vitesse am daa bari. Booy bi def ba fa bari vitesse. Wax nañ guddi, wax bëccëg, waaye booy bi daa dëgër bopp.
Xanaa xaw ma wax la benn affaire, ma wax la benn affaire. Am na koo xam ne bi mu doon tooñ bu mu ngi dëkk sëñ Ousseynou Laye, ma wax la rek, bu mu ngi dëkk domaine fii Cheikh Diba dëkk, moom ak kër Cheikh Diba, papa Cheikh Diba ñoo jàkkaarloo. Damaa mos a toog benn live rek, mu ne ma jox ma sa numéro, ma ne ko waa baax na. Nekk Yàlla hee, kooku papam, barki Seydina Mouhamed, sama maam Pa Moussa Gueye moo ko gis muy yalwaan. Laa la wax de, jamono jooju may wax yow boobu sama maam mu ngi nekk maire Patte d'Oie. Sama maam moo ko gis muy yalwaan ci benn bureau, barki Serigne Touba, jël ko indi ko ci mairie bi muy liggéey. Ba tey mu nekk adjoint maire. Kooku moo mënoon jël di ma saaga. Bi ma ñëwee di ko jéemoon ñuus, mu ne ma noo tudd? Ma ne ko man Assane Gueye laa tudd. Mu ne fa dëkk? Ma ne ko Patte d'Oie laa dëkk suuf. Mu ne ma Patte d'Oie, ah, ku sa maam? Ma ne ko man Pa Moussa Gueye. Barki Seydina Mouhamed, daa tey suma loxo bi ne ma doo dem. Mu ne ma kii maamam moo tax kii, munu ma yow sa maam moo tax tey jii nii ñoo am kër ñun. Pour wala des fois doomu aadama yi ñoom, yow da nga leen di bëgg di leen, ñoom da nga bëgg yow comme day ñu yow bàyyil Sonko, waaye léegi boo bàyyi Sonko, ñoom ñi bon, yow da nga leen bëgg a fekk si bon. Xanaa xam dafa am ñoo xam ne ay iblis lañu, iblis, ay doomu iblis, ay doomu seytaan lañu, ñooñu duñu xool.
Maam Jaara, demal liggéey. Bu nekkee jigéen nga, demal nga liggéey. Jigéen du ñaanaatu xaalis, demal liggéey.
Seen papa, am na ñoo xam ne moo wax la tey seen usul laay mii mën na ma sedd. Am na ñoo xam ne seen papa du mës a tabax kër si àdduna. Am ñoo xam ne dañuy Barki am ñoo xam ne seen papa duñ mës a am kër, def fondement nii kër duñ ko mës a am.
Dëgg la, loolu moom c'est vrai.
Am na ñoo xam ne seen papa yi, barki Alxuraan karim, ci torotaange la ñuy dëkk. Ndax xam lu ko waral? Li ñu naan doomu aadama ji nga, maanaam ab tooñ, tooñ lu mu sew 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 sew, bën bënn puso ji nga nu mu mel, Yàlla du la ko baal. Xanaa moom ñu bëri ñu ngi dugg, ñu bëri ñu ngi dugg safara. Xam nga lan moo leen yóbbu safara? Tooñ.
C'est vrai, loolu moom dëgg la.
Xam nga amoon na sama benn laaj, maa leen expliqué loolu, mel noonu nga ne ma non, ma wax la, man la man lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Man sama mer, barki Serigne Touba Mbacke, barki Alxuraan Karim, dama laaj sama yaay, boo ko ne Azoura dafa mer, danaan déedéet meru.
Man bu Yàlla bu nit Yàlla nit gis sama mer. Doomu aadama ban ni ah doomu aadama di noyyi ak ruwam, nit bu mu ñaan Yàlla gis sama mer. Man su ma meree nit du ma téye.
Dëgg la.
Te Ousseynou Laye mii xam na li may wax.
Waaw, maa ngi lay bàyyi ma dama yeggale liggéey bi.
Waaw, yow ñu déglu après.
Jaajëf, kontaan nañ, dinañ déggoo incha Allah.
Moo tax à chaque fois bu ma déggee ne non Azoura bul may tànk ak lan mooy bul may tànk, c'est quoi ce truc? Mais ñun dafa am lu ñu ñoon, dafa am lu ñuy xeex ba léegi jotaguñ ci. Kon bu ñu wàññee dafa mel ni ñun voilà dafa am lu ñuy ragal, dafa am ku ñëw ñu ragal loolu.
Kenn waxu la nga wàññi, mais ngay modérer say langage. Ngay modérer say discours.
Xam nga man damaa bas.
Lañ la wax. Loolu mën nga fexe ba lañ la ko.
Waaye Sénégal Gone gu toog ne yaa ëpp fit Azoura, non yaa ngi nax sa bopp.
Parce que fi nit ñi di waxee ak yow fi ngay waxee moo ute si boppam. Nit ñi waxuñu la loolu. Ñaata nit ñoo fi nekk kenn du inquiété wu si ñoom?
Waaye sëñ bi Bokkul.
Bari na.
Yàlla moo ko def.
Da ngay déglu rek.
Nañ nangu loolu.
Nit da ngay neexaw da ngay déglu. Yaa ngi nii des fois da nga may wax ne ma déglu ma.
Dañuy nangu de.
Da ngay man mi des fois nga ne ma non lii yow du sa domaine, du sa rôle, du sa domaine. Lu tax? Parce que Peut-être voilà, parce que am na foo xam ne catégoriser nga ma fa.
Sama domaine la. Voilà.
Waaw, léegi yow bu la nit ñi waxee loolu, c'est parce que am na foo xam ne catégoriser nañ la fa. Lu foofu la nit ñi di waxee. On te parle pas parce que da nga war a noppi wala non. On te dit pas ça. On te dit que tu sois responsable parce que tu es proche de l'homme le plus puissant de l'Afrique.
Macky Sall
Li mu wax dañ ko war a bàyyi xel. Loolu lañ la
Macky Sall ma wax leen benn affaire. Macky Sall moom mënu ma ko baal ci àdduna. Man du ma mës a baal Macky Sall ci àdduna ndax kooku c'est un tueur. Man na du ma wax ak un tueur. Waaw, kooku moom li mu def ci réew mi, kooku moom nit mënu ko fàtte ak baal. Waaw, kooku mënuñ ko baal. Ñun Macky Sall daf ñoo tooñ ñun. Macky Sall nag kaa ma wax leen benn affaire nag. Macky Sall man rek maa ko ragal, man rek la ragaloon rek. Boo ko waxee rek mën a Azoura lamine bi kay moom palais dama leen a wax saa Azoura avant mu may jàpp. Pape Demba bi tey mi nekkoon directeur Senelec xam na ci dara.
Waa demal woon ñu mbedd mi. Taw.
Man sama jàpp palais lañ ko organisé palais.
Te Yàlla man xaw ma
Macky Sall man rek man rek la ragaloon ci àdduna, man kese kese kese.
Waa Asura, xaaral ma nuyoo balaa kilifa gi di dem.
Bu fi wax de, dimbali ma rek, wax ji moom te bu fi wax lu ñu war waaye wax nañ ko.
Salaamaaleykum, maa ngi lay ziar bu baax Achoura, di la jox sa wàccuwaay.
Tayta Fatima, waxal loo wax baax na.
Waa Achoura, fan yii lan moo nekk sa compte bi?
Non, sama compte bi dañ ma def suspension pour 20 jours instant yii si laa nekk nii, mais amul problème. Non, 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 loolu bu leen teg.
Waaw, man waaw jaaxal na ma parce que damay xool ba sonn, du ma gis nga publier, du ma gis live, ba ma gisaat bu bees bi ma doog a abonné waat. Bon d'accord, maa ngi lay ziar baax di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu suñu sëriñ lay Matar, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax, macha Allah. Waa xam nga Alassane, tey li suñu sëriñ bi wax ak Mama Diatta dafa am si lu ma leen bëgg a fekk si rek si benn point, parce que yow danga bokk si ñun, ñu bëgg la, fonk la, def la tey comme frère bu ñu bokkal ndey ak baay. Nga nekk nit ku baax, nit ku oyof, nit ku yaatu, mais aussi bañkat nga. Loolu day am si nit, dafa am nit yoo xam ne seen deret bañkat lañ. Lu mu metti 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 dañuy taxaw si position bañkat. Loolu ñëpp xamee nañ la ko, mais dañoo toll si moment boo xamante ni action si boppam amatul place si xeex bi. Xam nga lu tax? Tey yow si côté Pastef fi nga jaar, macha Allah, ba fi nga yegg si Achoura, amatoo looy prouver.
Amatul looy prouver.
Waa léegi may ma tuuti. Waaw, bu ngeen jékko jékko ñu ne Azoura bàyyi na Pastef, bàyyi na parti bi, bàyyi na lépp, dem na toog jàpp ñama, lan ngeen di def?
Doo bàyyi dara.
Ah déedéet, doo toog.
Waaw, noonu damay wax Damay non sëñ bi, damaa bëgg ñu waxtaan ci xam ci ful la, maanaam bu ngeen njëkkoon ñu ne Azoura léegi bàyyi na, mu ngi si toolam yi, Azoura kenn déggatu ko léegi, lan ngeen di wax?
doo bàyyi.
Damaa bëgg ñu waxtaan rek.
Lu tax ngay bàyyi?
Waa kay.
Exemple.
Non, mais lan moo tax kon ngeen war ngeen war a na Azoura na moytu?
Raison bi tax ngay bàyyi.
Waa Achoura, xaaral ma daaneel.
Kenn waa da ngay déglu. C'est que man Azoura jaaxal nga ma quoi yow, c'est que yow la war a doo dégg.
Achoura, sëriñ bi Sëriñ bi nee na waxu la yow nga bàyyi.
Non, on te dit pas nga noppi.
Man tamit waxuma la nga bàyyi, mais dañ ne nga xam ni ngay doxalee.
On te dit pas nga bàyyi.
Xam nga lu tax ñun dañ laa bëgg, dañ la
Mais dégg fii la nit ñi di waxee. Waaw.
Waaw, man xoolal tey heure bi nga xam ne
Sànq jox naa la exemple, nga ne ma yow des fois nga ne ma yow Chérif, non bàyyi loolu, loolu sama yëf la wala nangam. Pour lan? Parce que xam nga ni foofu man waruma fa egg.
Merci beaucoup. Merci.
Moo tax ñu am droit yow tamit ñu ne la fii exemple waroo fa egg.
Jërëjëf. Merci.
Loolu la rek.
Ba pare xoolal Chérif Achoura, saa yu ñu ko arrêté damay am lu ma metti laa la wax.
Yéenew ñu la safar. Waaw Yow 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 mama yow
Barke Sëriñ Babacar Sy.
Waaw, yéen di nga
mama Fatima xaw ma noonu laay maa ci gën a sonn man waa diaspora laa gën a
Wallaay.
Xam nga yéen Xam nga yéen lan moo tax man lan moo tax yéen dëgër naa.
yërëm. Diaspora.
Waaw, man damaa dëgër bopp, nangu naa ko. Man moom damaa dëgër bopp.
Waaye man li ma yéen tamit nag.
Bul noppi yow, ni nga ko jàppee di daal. Léegi ci gàttal.
Waaye yéen tamit nag,
fi nga ko téye nii, fi nga ko téye nii, fi nga ko téye nii.
Waaye sëñ bi
Waaw, fi mu ko téye nii dafa baax.
Fi nga ko téye nii, téye ko fii.
Azura, bul wax Azura.
Di dekkalaat bay bi macha Allah.
sama wax bi si virgule. Bu desee élection yi présidentielle, bu desee un an, billahi wallahi taala, si ngeen xam ne Azura mii dafa réew.
Pourtant al Ashura, pourtant réewoo sax am
Ki fi nekk dina ma tëj un an, man maa leen ko wax, man maa la ko wax man. Billahi, barki alquran karim, ki fi ne dina ma jàpp un an kaso.
I Yàlla tere, Yàlla bu mu am si barke
Waaye yéen kon bu yéen kon ay tàppen ngeen, ay ragal ngeen.
Déedéet, Allah loolu kenn ñaanul la ko
Man ragal
yow da nga dof.
Yàlla.
Da nga am problème
Bul wax loolu
Non, waxuma la sëñ bi li ngeen di wax ay Sëñ bi man damay moytu waa sëñ bi damay moytoo moytoo moytu.
yow. Bàyyi sa wax yi ngay wax. On te parle pas de ça. Nit da ngay déglu fi la nit ñi di waxee. Yow lii c'est sa problème. Doo déglu. Non.
Moytu moytu ba ñu ne ma walaa yow da ngaa moytu lii, kaay ñu dugal ci kaso bi. Ñaata laa fi moytu?
Waxuñu la loolu.
Waaye moytuwuma.
Waxuñu li ngay wax ne waxuñu la ko. Yow Ousmane Sonko ngay
Moytuwuma de.
Position bi nga nekkee nii dafa baax.
ngay déglu.
Yaa ngi si bonne position.
Ousmane Sonko ngay topp. Tu es dans une bonne position. Tu es dans une bonne position. Yaa ngi fi nga ko téye nii baax na.
Merci beaucoup.
On te dit de continuer sur cette lancée.
Aha, dafa baax. Merci.
Su ma waree waaye su ma waree wax dinaa wax de.
Bul topp exemple.
Bu ma waree wax.
Bul de mais bul déborder. Mais bul déborder.
Dama mais musuma déborder.
Waaw, loolu lañ lay expliquer nag. On te dit bul
Loolu rek lañ la
Déborder mooy lan?
déborder kay, bul déborder.
Lan moo ëpp déborder nga rey nit? Macky Sall rey si rey suñu frère, lan moo ëpp loolu, sëñ bi?
Yooyu yooyu yëpp.
Lan moo ëpp Maanaam ki fi nekk war a def justice, deful justice. Li bëgg Waaye tamit nag yéen baleen ma Azura wax ñu nañ koy jàpp wax.
Loo ci mën léegi?
Waaye Ashura, kaa ma wax la. Loolu lépp Incha Allah.
Amu leen benn dëmm.
Bu tonton Sonko demee ba jël réew mi, loolu lépp nañ ko réglé.
Ñii di su ñii di commentaire ni kenn amul benn dëmm mu lekkal ma Azura. Kenn amul benn dëmm fii bu ma boole mu lekkal ma Azura.
Man de, barki Serigne Touba Mbacke, ku ma lekk di nga ma yàpp, barki alquran karim.
Ki beneen nit la waay.
Waay déedéet. Sëñ bi yéen déedéet.
Mais Laye Matar Ñoo ngi lay gërëm.
Maanaam pour lan loolu?
Laye Matar, ñoo ngi lay gërëm parce que macha Allah sa position rafet na. C'est la première fois ma am sens mun a wax ak yow. Maa ngi koy sante Ashura mi nga xam ne moo ma jël si live am ndax bu ma jëlul woon du ma mën a am occasion pour mën a waxante ak yow, ndax yàgg naa la bëgg a gërëm.
On baisse pas les bras. Loolu laa mës a gëm sama
Chaque jour dama koy wax Serigne Assane Mbacké.
Macky saaga Man kay Macky Sall laa bëgg a saaga ndeyam.
Ma ne ko Laye Matar ñoo ngi koy gërëm bu baax.
Man kay su may saagalee Macky Sall laa bëgg a saaga ndeyam.
Ni nga taxawee njaboot gi rafet na. Ni nga uufee njaboot gi rafet na, macha Allah.
Waaw, man Macky Sall laay saaga ndeyam mu jeex.
Ku si am problème
Azura déglul kii.
Naa gëmoo loolu yow.
matin, midi, soir nga taxawu ko. Waaye noonu rek nga mën a mel, ndaxte nit ki am na foo xam ne boo fa bokkee lu baax nga mun a def, lu baax nga mun a Ñoo ngi lay ziyaaraat
Gasama ba ma joxee sa yaay nga xam ne man dof laa, du ma dof.
Azura, damay coupé live bi de.
bu baax di la jox sa wàccuwaay di la wax kontaan nañ baax si yow.
Azura boo fi ne Azura boo fi nar a nekk di saaga ma quitté de.
Eh sëñ bi yow xaar ñu déggante.
Doo bàyyi doo bàyyi topp nii.
Maa ngi lay woo, maa ngi lay woo sëñ bi, maa ngi lay woo. Maa ngi kii, damay kii, ma woo la, dama am urgent mu la war a wax nii.
Waaw, mais Ashura, bul nekk di tontonteeg ay saaga de, s'il vous plaît, dégg nga?
Xaaral, waaw, d'accord.
Waaw, merci.
Ana mu sax ma bëgg, ana mu sax, ana soo nekk kii mu tudd sax? Ay waay, bu mu dem, waay bu mu dem, gisuma ko. Gasama, danga may jox sa yaay, man laal sa yaay, bu baax ngay xam ne ma dof laaw, du ma dof. Bu ma génne sa yaay mooy gën a ko fi ne kii dof la. Waaw kay, boo Gasama, yow laay waxal de, jox ma sa yaay rek, bu baax ngay xam ne man mii sama dof gi fu mu yem. Loolu rek laay wax kese rek. Waaw, bu baax ngay xam ne sa yaay mooy génne ne yee kii daay la. Waaw kay, ba ma jox sa yaay dinaa katt ndeyam ba mu biir nga xam doomi xaj ba ko rek chil. Moo tax ma wàccee nii, dama sonn. Ah déet, Gasama daa réew rek, dangaa réew. Xanaa xamoo man sama reewaan gi balaa ma nu woon sama reewaan gi sax ma dugg sa kër yaay wax la li ma la war a wax sa kër papa. Booba ngay xam ne damaa réew wala réew ma. Boo ma jox sa yaay ngay xam ne man réew ma la, damaa réew wala réew ma. Waaw kay, sama reewaan gi balaa nga xam rek nga tegal ma sa yaay sur le plat. Boobaa ngay xam suma reewaande gi, ndax mënoo ko xam ni dama réew, mënoo ko xam. Ak Mody Ndiaye mii, bu ngeen ma joxee seen yaay yi rek laay doog a xam ne yéen mii sama reewaan gi. Ah kay, seen yaay laa bëgg ngeen jox leen rek, ngeen tegal ma ko sur le plat. Du rek laa bëgg, bëgguma leneen nag. Jox leen ma seen yaay rek wala ngeen jox ma seen sœur yi, ngeen xam ne kii réew na ma la réewut. Foofu ngeen xamee suma reewande bi. Waaw, balaa maa xam ne sa baay jur na góor, yow Gasama bul wàcc live bi de. Boobaa may xam ne sa baay jur na góor rek nga ne ma sama sœur ngi nii, sama sœur ngi nii, wala sama yaay ngi nii. Boobaa ngay xam. Waaw kay, boobaa ngay xam. Réewu leen sax yéen waa kër Macky Sall yeeg waa kër Jinaxe Bajo, réewu leen. Waaw kay, man damaa bëgg man xam lu ma gën a métti. Man xool Man nga bëgg maa nga bañ ma laa yamalee. Man nekkuma ci yooyu. Man ci li nga nekk laa nekkut. Ku ma bëgg, ku ma bañ laa yamalee. Ndax boo ma bañee, doo ma fekk fu ma toog ne ma yow dama laa bañ. Bu baax ngay xam, du ma la tontu. Li lay tontu moom, man xam naa ko moom ak Sëñ Tuubaa. Voilà, yabaate quoi. Bu leen tollee noonu, man ñi nekk, xoolal ñi nekk si réseaux sociaux yëpp, ñiy défendre Macky Sall yëpp, xam Macky Sall xamu leen, Macky Sall lijjantiwu leen. Ñi am na ñoo xam ñu ngi défendre ñi ki nekk jinaxi bajo, kooku xamu leen, du ngeen ko mës a gis, du ngeen mës a toog ak moom. Mais booy défendre nit, day fekk yow maanaam kii ngay défendre nit ci dëgg, wa isbul àq, wa isbul àq, ci dëgg, ci jub, ci leeral. Waaye ki ngay défendre yow xamu la, xamaanu la, sa ndey xamu ko, sa baay xamut ko, nga ne da nga koy défendre. Yow nga ne léegi naa bàyyi ki nga bëgg yow pour yow ki nga bëgg moom mu jëm si kanam. Ku nekk waxal ki nga bëgg, waxal ki nga bëgg mu nekk si yoonu njub. Ay ko kenn di ci jàmm. Ku nekk boo waree wax, man Sonko dama koy défendre si dëgg. Su ma génnee sama téléphone bii, maa ko moom. Su ma génnee sama téléphone bii, maa ko moom. Kenn dàqu ma see liggéey nag. Yéen ñëpp nag, mën naa teral seen ndey, teral seen baay, yéen ñëpp nag, muy Gassama, muy ki ànd ak Macky Sall ak muy ki ànd ak ku ngeen mënta doon ci biir, ku ngeen mën na doon si àdduna, mën naa teral seen ndey, teral seen baay. Ndax ma du ma traître. Man su ma ndey jurul jàmm, su ma baay jurul jàmm. Dama leen wax rek ci fulla rek, ci ngeen xam loolu ma leen wax. Voilà, balaa ngeen xam ne man góor laa wala du ma góor. Yow Gassama rek, danga may indil sa yaay sur le plat rek, nga ba ma sa yaay si biir néeg bi rek, ngeen xam. Bu waa ngeen xam ne man sa baay.